Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk groupe Waqul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Seen mbokk, seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañu ci suñu beneen jotaay, wante mooy njalbeenu jotaay ci saaru Taaha, ci tafsir surat Taaha, suratu Taaha, nga xam ni moom mooy njalbeenu jotaay. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dégg waxam bi, topp ko ci anam ba mu ko bëgge, may ñu ak sellal ci wax ak ci jëf, nangul ñu suñuy koor, wërsëgale ñu ñu taxaw laylatul qadri, mu boole ñu ci ña nga xam ni bu ñu ko taxawee ànd ak ngëm ak sàkku tuyaaba, Yàlla baal leen seen bàkkaar yu njëkk. Loolu Yàlla ñu ko Yàlla defal, boole ñu ca xaaj ba nga xam ni daf leen di nangul seen koor. Kon tey suurat Taaha. Bismillahi irrahmani irrahim. Taaha, bismillahi irrahmani irrahim. Duñ ci ñëwaat, moom tafsir nañ ko ay yoon yoon. Suurat Taaha, xam nga ba tey rek saar yi nga xam ni dafa commencé ay xaraf yoo xam dafa dog, ci mel ne Taaha, Yaasin, Xaamim, Kaaf, Ha, Yaa, Ayn, Saad, Qaaf. Yooyu ay araf la yoo xam ni, comme ni ma ko waxee woon ca suur njëlbeen suut Mariam, mooy ñu wax ni Yàlla moo xam li mu nammu ci araf yooyu mu teg. En tout cas xikma bu rëy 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 la ko tege, ak tamit ay secret yu rëy yu am solo, moo tax mu indi ko. Alquran lu ñàkk solo amu ci. Taaha bi nag ak Yaasin dafa am wuute, am ñoo xam ni dañoo jàpp ni Taaha turu yonent bi la, naka noonu Yaasin turu yonent bi la. Loolu am na ñoo xam ne loolu lañ indi. Maanaam Taaha ñu jàppe ko turu yonent bi, Yaasin dañoo jàpp turu yonent bi. Loolu même sax am na ci taabiin ñoo xam ne loolu lañ jàpp. Am ñoo xam ne neen Taaha comme Xaamim, comme ayn sin qaaf, comme kaaf haa yaa ayn saad, Yàlla moo xam li mu ci namm. Ndaxte am ñu firi Taaha mooy yaa rajul, yow waaji. Taaha yow waaji. Am na ñu ko firi noonu, am na ñu firi ko, ñu ko firi noonu. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko firee yonent bi, ni yonent bi la, lu tax? Ndax Yàlla dafa wax ci gannaaw gi: ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Loolu moo leen yóbbe ci ni kon Taaha mooy yow Muhammad. Comme Yaasin, Yaasin tamit Taaha ak Yaasin jàpp nañ ni ñaari tur yooyu tur la ci turu yonent bi. Beneen wax bi daal di déedéet, Taaha taala ak haa ñaari araf la, Yaasin yaala ak siin, yaa ak siin ñaari araf la, Yàlla xam lu mu ci jublu. Taa ak haa, Taaha, yaa ak siin, Yaasin, comme ni ngay waxe xaa ak mim, xaamim. Xaamim lu muy firi, ayn siin qaaf lan lay firi. Naka noonu Taaha nee nañu Yàlla xam li muy firi. Loolu waxu ay boroomi xam-xam la. Naka noonu waxi ay boroomi xam-xam tamit nee nañu Taaha turu yonent bi la, Yaasin turu yonent bi la. Boo seetloo ñu ci bari ci ahlu tasawuf ñoom jàpp na ni Taaha turu yonent bi la. Suñ mag ñi Sénégal ñu bari dañoo jàpp ni turu yonent bi la. Moo tax Serigne Abbas ci wayam ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na way bu mu naan yaasiinu Taaha ahmadun wa muhammadun, yaasiinu Taaha ahmadun wa muhammadun. Kon gis na turu yonent bi la dajal fa, waaye tudd na ci Yaasin, tudd ci Taaha, Ahmad ak Muhammad. Kon Serigne Abbas bokk na ci ñi jàpp ni Taaha turu yonent bi la, Yaasin turu yonent bi la. Naka noonu ñu bari ci taabiin yi jàpp na ni Yaasin turu yonent bi la, Taaha turu yonent bi la, comme ni ma ko waxee. Am na ñeneen tamit ñoo xam nee nañ déedéet, Yaasin ak Taaha dafa mel la xaamim, dafa mel la kaaf haa yaa ayn saad. Ala kulli xaal ay wuute la ci borom xam. Wuute yooyu nag nekkul wuute yoo xam ni wuute yu xóot la yoo xam ni bii dafa dañ naan bii njuumte la, bii du njuumte. Déedéet, kenn ku ci nekk rek sa góorgóorlu ci diina ji indi nga ko. Loolu nag ay xam-xam yu yokk rek la ci ki nga xam ni moom mooy sàkku xam-xam. Ma anzalna alayka alquran li tashqa. Léegi saaru Taaha ci boppam nag, saaru Taaha ak saaru Yaasin maanaam ay ngëneel la, ay saar yu alquran lépp a màgg, wante saar yi dañuy gën a màggante, maanaam saar yi gën a màggante dañuy ëppalante ay ngëneel. Maanaam lu ci mel ne Taaha ak Yaasin ñëw na ci xadis Abi Hurayra ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha qaraa Taaha wa Yaasin qabla an yaxluqa Aadam bi 1000 aam, falamma sami'at almalaikatu qaalu Tuuba li ummatin yanzilu alayhim haada wa Tuuba li ajwaafin taxmilu haada wa Tuuba li alsin tatakallamu bi haada. Xadis bi nag am na ay nakaara, ndaxte xadisun garib jiddan, ay nakaar da ci am. Maanaam ñi nga xam ñoo ko solo am na ci ñoo xam ne, ndaxte xadis yax bi ci boppam moo am ay yenn contradiction yoo xam ne mi ngi ci. Kon maanaam mooy la xadis bi muy firi mooy maanaam Abu Hurayra dafa ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa jàng suura Taaha ak suura Yaasin lu jiitu muy bind Aadama ci 1000 at. Ba malaaka yi déggee loolu, dégg alquran bi daan ni texe de ñeel na xeet woo xam ni saar bi wàcc na ci ñoom, lii wàcc na ci ñoom, lii ñu dégg mooy Taaha ak Yaasin. Wante texe ñeel na dënn boo xam ni mokkal na, yanu na, maanaam dënn bu yanu ñaari saar yi Taaha ak Yaasin. Wante texe ñeel na làmmiñ woo xam ni dafa wax lii da koo jàng. Kon loolu comme ni ma ko waxee, xadis la boo xam ne garib jiddan.
Ala kulli xaal, duñu yàgg ci Taaha boobu. Xëy na buñ ci yàggee, li ci ñëw ci wàllu ay wax, moo xam ay ngëneel, moo xam ay yenn tafasir yoo xam ne xëy na duñu servir lu bare bare bari, wante loolu ñu ci wax rek doy na. Ma anzalna alayka alqur'ana li tasqa. Fekk booba yéeféer yi dañu alquran ji de Yàlla da ko, maanaam Muhammad moom dañoo wàccee ci moom alquran ngir sonal ko rek, ngir sànk ko, sonal ko ngir sànk ko. Yàlla di dénoncé loolu, di ko dajji daan Yàlla di maanaam dàq seen waxam, daan ni ma anzalna alayka alquran. Yàlla nee na wàcceewuñu yow Muhammad, wàcceewuñu mukk, wàcceewuñu mukk, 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 mukk alquran ngir nga texee di, ngir nga sonn. Déedéet, alquran wàccewuñ ko ci yow mukk ngir nga sonn ak di texee di. Loolu defuñ mukk ci àdduna bi. Alquran dañ ko wàcce mu nekk ay leer, nekk ay waaraate, nekk ngëneel, nekk yërmande. Illa tazkiratan liman yaxsha. Maanaam alquran wàccee wuñ ko ci yow lu dul mu nekk waaraate boo xam ni dafay jariñ ki koy jàng, di jariñ ki koy jëfe, di jariñ kiy toog di ci settantal. Alquran day jariñ ki nekk ak moom lool, da koy jariñ ci, da koy waar, da koy dimbali ci wàllu ni muy jaamoo Yàlla, dund doomu aadama. Yàlla da ko def ci alquran. Kon alquran leer la ci ñun, leer la bu Yàlla wàccee ci ñun. Moo tax Yàlla ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhu min alzulumati ila annuur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kon alquran kay loolu la, wante nekkul mukk lu ñu wàccee ci yow ngir ngay texee di, ngir ngay sonn, ngir ngay sànku. Déedéet, loolu ñu wax dara du ci dëgg. Illa tazkiratan li man, di ñeel koo xam ne yaxsha, dafa ragal boromam. Maanaam lu dul mu nekk ab waaraate, nekk loo xam nit ki daf ci fàttali ko boroomam, nit ki daf ci xam boroomam. Loolu alquran jooju, waaraate boobu, ki may kami ñeel mooy ka ragal Yàlla. Wante nit mën naa ñëw ragalu Yàlla, mën naa bu doon jàng milliards yi kaamil di jàng, du ci jariñoo dara dara. Lu tax? Xol bi mu ragalu Yàlla, kon du dem. Wante koo xam ne Yàlla namm na ci yow aw yiw, day def ci sa dënn bi alquran, nga koy jëfe, nga dégg ko. Xam nga koo xam ne Yàlla dafa def ci, comme ni mu ñëwee ci xadis Muawiya, comme ni mu ñëwee ci Sahih Buxaari, Muslim yëpp, Muawiya nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Xadis bi benn nit dong moo ko jële ci yonent, mooy Muawiya. Amul keneen ku ko jële ci yonent bi. Xadis bi Muawiya rek moo ko dégg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Kon képp koo xam ni Yàlla namm na ci yow aw yow, daf lay déggloo diine ji. Maanaam kon xam-xam dëgg mooy fiq, mooy at-tafaquhu fi diin. Alquran ji nag, Yàlla nee na tanzilan, dañ koo wàccee mu nekk lan? Mu nekk ak wàccee, maanaam dafa nekk ak wàccee. Tanzilan, dañ koo wàccee ab wàccee. Maanaam ma anzalna alayka alquran li tasqa illa tazkiratan liman yaxsha.
Maanaam alquran ji yërmande la, alquran ji leer la, alquran ji tegtal la mu jëm ci àjjana, alquran ji njariñ la, lépp la. Alquran ji day faj doomu aadama, day faj xol, day fay xol, day faj ak réer gu ne ci nit, di faj ak kéeféer gu ne ci nit, di faj ak bokkaale bu ne, lépp loo xam ni ay yëb la bu ne ci nit, alquran da koy faj. Wante day faj feebar boo xam ne physiquement, feebar boo xam ne nit ki da koy yëg ci yaram. Alquran daal lépp luy njëriñ, lépp luy yiw mi ngi ci alquran. Kon tanzilan mimman xalaqa al arda, la ma tanzilan mooy ak wàccee goo xam ne Yàlla moo ko wàccee. Alquran ak wàccee la gu wàcci, tanzilan ak wàccee. Tanzilan gi masdaru nazzala, masdaru nazzala. Tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula. Alquran ji wàccee la gu jóge ci Yàlla, Yàlla ko wàccee, ak wàccee la mu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, mu jóge ci ki nga xam ne mim man xalaqa al ard, ci ki nga xam ne moo bind suuf si, wassamaawaati ak asamaani al ula, asamaani kawe. Xam nga bu ngeen seetloo ci alquran fu Yàlla waxee maanaam asamaan ak suuf, bu ko Yàlla wax asamaan lay jëkk a tudd, soog a tudd suuf. Xalaqa samaawaati wal arda bari na ci alquran. Wante tey ji Yàlla dafa ne xalaqa al arda daa di wax as-samaawaat, newul xalaqa as-samaawaati wal ard. Maanaam loo xam ne miinuñu ko ci ayat alquran yi ci wàllu asamaan ak suuf. Même sax wolof buy wax da ngay dégg mun la asamaan ak suuf, du wax suuf ak asamaan. Toujours rek buñ dee tudd asamaan lañuy jëkk a tudd soo ko tudd suuf. Wante aaya bi Yàlla suuf la tudd soo ko tudd asamaan. Premièrement as suuf la jëkk bind. Kon bu jëkkee tudd suuf, loolu lu mën a nekk la doon. Suuf la jëkk bind, soo ko bind asamaan. Waaye tey ba ma waxee ni nit day dikk daani waaw, Yàlla dafa ni kon fi Yàlla ni wal arda ba'da zalika daxaaha nag, xanaa kon loolu aaya boobu noo koy dégg ba pare ñu bëgg a wax ni suuf lañ jëkk a bind. Déedéet, suuf lañ jëkk a bind, wante daxwu gi nag moom, daxwu gi moom as gannaaw bañ bindee asamaan la ba pare la ko Yàlla soo ko tàllal. Tàllal gi moom ak daxwu mooy daxaaxaa, mu newul xalaqaha, newul wal arda ba'da zalika xalaqaha, dafa ne wal arda ba'da zalika daxaaha. Kon léegi daxwu gi moom gannaaw biñ bindee asamaan la, wante bind suuf gi nag moom kooku ci ab Yàlla wax nañ ci beneen aay boo xam day wane ni suuf la jëkk bind. Qul a innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasi min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lissaa'ilin. Lu topp thumma stawa ila sama. Léegi nag wa hiya duxaan fa qaala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qaalata atayna taa'iin fa qadaahunna, dégg nga, sab'a samaawaat fi yawmayn. Kon loolu après ba mu defaree suuf sa pare, amma tàllal suuf si daxwu nag moom gannaaw ba mu bindee asamaan la, loolu la borom xam-xam yi wax. Léegi kon léegi loolu beneen bi mooy li tax Yàlla maanaam jëkk a wax suuf teg ci asamaan ci aaya bi, ndaxte bu xam nga alquran ni ko Yàlla rabbaskee dafa am maanaam ci nosu bu jekk bu yéeme la ko Yàlla rabbe, maanaam ni mu ko tege uslub ci ay asalibam ak ay ni mu ko tege kalimaatam ak ay xarafam, da koo teg tegin wu jekk.
Boo seetloo Yaasin, ci commencement Yaasin ba muy jeex lépp aayaat yi, boo seetloo aayaat yi li ci bare bare bari fa muy jeexe mooy day jeexe ci alif maqsuura, maanaam ci alif maqsuura, maanaam alif maqsuura. Aayaat yi nga xam ni dafa ñëw jeexewul ci alif maqsuura, bu dee am na ci Taaha bariwul, bu fekkee am na ci bariwul, wante daanaka mën nga ni aayaat yi fa muy fi mu jeexe yëpp, fi mu commencé yëpp, ma anzalna Taaha, gannaaw ba nga waxee Taaha ni ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba ngay wax wa man ihtada. Aayaat yi nga xam ni jeexewul alif maqsuura bariwul. Léegi nag fii boo waxee bu Yàlla waxoon tanzilan mimman xalaqa samawati wal ard, kon léegi daa di taxaw ci wal ard mu nekk aaya. Kon léegi day xaw a juuyoo tuuti ak fawasilul kalimaat, maanaam fawasilul ayat lay wax, maanaam mooy lan, jeexitalu ayat yi, ayat yi fa muy jeexe. Bu fekkente ne da nga ni was samawaati tanzil mimman xalaqa samawati wal arda, foofu aaya bi jeexe bokkul ak kon du alif maqsuura. Maanaam loolu nag jekkaayu saar bi ba seetloo Taaha nga xool ko aaya bi, aaya bi ni ko Yàlla tege ak jeexitalu aaya bi na muy demee, kon day wuute. Moo tax Yàlla jëkk a tudd, bokk na ci wallahu aalam, Yàlla jëkk a tudd al ard, soog a ñëw ci as-samawat, daal ni was-samawati al ula pour wax ula. Xoola boo seetloo Moussa Haroun, Moussa ak Haroun, Moussa ak Haroun, ku ne xam na ni fu Yàlla waxee Moussa ak Haroun, ñoom ñaar fu ñu leen tudde Moussa la ñuy jëkk a tudd. Wa laqad mananna ala Moussa wa Haroun. Yaa ngi dégg, Moussa la ñuy jëkk a tudd teg ci Haroun, ndaxte Moussa moo gën, Moussa mooy chef, Moussa mooy ci mooy njiit li. Wante suurat Taaha da ngay gis ni Yàlla Haroun la jëkk a tudd soo ko tudd Moussa, ndaxte Moussa alif maqsuura goog nekk ci Moussa ngir ñu sàmmonteeg jeexitalu aayaat yi, te jeexitalu aayaat yi turu Moussa dafa méngoog jeexitalu aayaat yi nga xam ni moo nekk ci Taaha. Lu tax? Ndax alif maqsuura gi nekk ci Moussa. Naka noonu al ula, alif maqsuura goog nekk ci al ula day ngir mu méngoog jeexitalu aayaat yi. Maanaam alquran ji Yàlla da ko, maanaam alquran ji ak wàccee la gu jóge ca ki nga xam ni moo bind suuf ak asamaan yu kawe ya, as-samaawaatu al-ula, allahu akbar, asamaan yu kawe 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 kawe, asamaan yu kawe. Ñëw na ci xadis boo xam Tirmisi solo na ko, wéral na ko. Tirmisi ak ñeneen ñu dul Tirmisi ni maanaam dijjaayu asamaan bu ci nekk dijjaayam doxu 500 at la. Allahu akbar, doxu 500 at la. Diggante asamaan ak benn asamaan moom it doxu 500 at la. Kon gis nga, kon as-samawaatul ula boobu Yàlla wax mimman xalaqa al arda wa samawaatil ula googu, loolu moom buñ la ko waxee, buñ la waxee ni dijjaayu asamaan, dijjaay bi rek doxu yow 500 at boo ko doon dox tey jii di dem, kañ nga maanaam foo jëm, boo doon dox di dox di dox ba am 500 at, fan ngay àgg? Da ngay gis ni àddina bi da nga ko wër ay yoon yoon. Arrahmanu ala al arshi istawa. Allahu akbar. Yàlla mooy arrahman de, moom Yàlla istawa yamoona ala al arshi ca arsh. Léegi nag yamoo gu méngoog màggaayam, duñ ca nekk di commentaire, duñ nekk di nan laag Tashbih loolu duñ ci wax, pare nañ ci ni ko Yàlla waxe noonu lañ koy waxe, jeex. Lahu ma fi samawaati, lépp lu ne ci asamaan si, ci malaakaat, ci ngelaw ak ci ndox ak lu ne, lu ne, lépp loo xam ne ci asamaan si Yàllaa ko moom. Lahu ñeel na ko laam gi, laam gi nga xam ne mooy lahu, mo laam gi ci gi nekk ci lahu moom lañ wax al milkul xaqiqi. Xam nga mi doomu aadama amul milkul xaqiqi. Doomu aadama al milkul xaqiqi Yàlla rek ko am. Milkun kaamil xaqiqi Yàllaa ko am. Doomu aadama milkun qaasir la am. Doomu aadama moomul dara, ndax la muy moom day tàqalikoo moom balaa yàgg. Bu waxee sama kër gi, kër gi maa ko moom, yaa ngi dégg, bis dana ñëw dootu ko moomati, kër gi day toxu dem ci ñeneen. Mbub mi maa ko moom, bis dana ñëw mu dootu ko moomati. Te mbub moomu sax maanaam ba mu koy defar, même bu fekkee moo ko defar, da koo defar ci loo xam Yàlla koo wàcce ci suuf si. Kon moomeelu doomu aadama du moomeelu dara. Doomu aadama moomeelam du moomeel buñ mën a wax. Moomeel bu mat sëkk nag, moomeel dëgg mooy moomeelu Yàlla. Moo tax Yàlla ne lahu maa fi samawaat, Yàlla moo moom li ne ci asamaan yi lépp, wal wa maa fil ardi, ak li ne ci suuf yi lépp Yàllaa ko moom. Jeex na. Alaa lahu alxalqu wal amru. Léegi nag alaa lahu alxalqu wal amru wa ma baynahuma, ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf, ngelaw yi, ngelaw leeg niir weeg montagne yeeg géej yeeg lépp lu ne ci diggante asamaan ak suuf daal, ak li ci asamaan ak li ci asamaan lépp, ak li ci suuf ak lépp. Wa ma taxta sara, ak li nga xam ni ma nga ca suufu sara. Am na ñu ne ak sara, sara googu nee nañ ak sara, sara googu comme ni ko Muhammad ibn Kaab al-Qurazi waxe, daani taxta sara mooy taxta al ardi saabia, maanaam la féete suuf suufas juróom-ñaar, maanaam la féete suuf suufas juróom-ñaar. Laaj nañu Kaab ni ko waaw, suuf si lan moo nekk ci suufam? Mu ni ndox. Ñu ne ko lan moo nekk ci ndox moom? Mu ni suuf. Ñu ne ko lan moo nekk ci suuf soosu? Mu ni ndox. Ñu ne ko lan moo nekk ci ndox moom? Mu ni suuf. Ñu ne ko lu nekk ci suuf soosu? Mu ni ndox. Ñu ne ko lu nekk ci ndox moom? Mu ni suuf. Ñu ne ko lu nekk ci suuf soosu? Mu ni ndox. Ñu ne ko lu nekk ci ndox moom? Mu ni suuf. Ñu ne ko lu nekk ci suuf soosu? Mu ni doj. Ñu ne ko lu nekk ci doj woowu, lu nekk ci suufu doj wi? Mu ni malaaka. Ñu ne ko lu nekk ci suuf malaaka googu? Mu ni requin, requin boo xam ne dafa maanaam jafandu. Ñu ne ko lu nekk ci suufu requin boobu? Mu ni alhawa, ngelaw ak lëndëm. Après nag inqataa al ilmu, foofu la xam-xam yem. Doomu aadama foofu la mën a yem. La ca suufu loola Yàllaa ko moom. Xam nga kon Yàllaa moom lépp, billahi Yàllaa moom lépp, lépp Yàllaa ko moom, lépp Yàllaa ko moom. Wa ma taxta sara, maanaam daal la féete suuf, la gën a suufe ci suuf, la gën a suufe ci suuf, la nga xam ni fa la xam-xamu doomu aadama yam ak fam ak la ko leneen la nga xam ni Yàlla rek ko xam. Yaa ngi dégg, lépp Yàllaa ko moom. Wa in tajhar bil qawli, bu fekkente ni da ngaa, maanaam bu dee da ngaa biral ab wax, wa in tajhar bi, bu fekkee da ngay biral wax, xamal ni Yàlla subhanahu wa taala yaalamu sirra wa axfa. Kon yow sa biral googu bul, maanaam bu la sa xel mu sa may ni, bu la sa xel mu sa may ni Yàlla déggul, déedéet. Ku xam ko, ku xam maanaam yalu ak lu gën a nëbbu yalu, loolu la. Yalu, xam nga yalu rek mooy loo xam yow sax mën ko may dégg. Lu gën a nëbbu loolu Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Yaalamu sirra wa axfa. Yaalamu la Yàlla wax, Yàlla newul yasmau de. Xam nga yasmau mën ngaa dégg rek, nit ki mën naa dégg te du xam. Wante yaalamu nag moom bu la ko waxee mooy ni dégg na, non seulement dégg na waaye xam naa li ma dégg. Yàlla dafa ni yaalamu, kon Yàlla dégg na, Yàlla kuy dégg la, Yàlla ku xam la subhanahu wa taala. Lenn du ko ump ci dégg, lenn du ko ump ci xam-xam. Allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaau al husna. Allahu Yàlla subhanahu wa taala, laa ilaha illa huwa, amul benn Yàlla, amul benn Yàlla buñ war a jaamu, benn Yàlla bu yeyoo jaamu amul, amul Yàlla, amul Yàlla bu yeyoo jaamu amul, illa huwa, kudul moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moomu lahu am na al asmaul xusna, tur yi nga xam ne ñoo gën a rafet Yàllaa ko moom, melokaan yi gën a kawe Yàllaa ko moom, tur yi gën a rafet Yàllaa ko moom. Al asmaul xusna wa sifaatul ula, lépp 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 lillahi azza wa jalla, lépp Yàlla la ñeel. Léegi foofu la yem. Bu ko defee ñun foofu lañ koy yemale tafsiru tey bi. Bu ko defee suba insha Allah ñu commencé ci qissat yonent Yàlla Musa, fi Yàlla di waxee hal ataaka wa hal ataaka xadiisu Musa. Kon lii foofu lañ ko yemale. Yaakaar naa tafsiru tey bi leer na. Commencement surat Taaha, nga xam ni lépp tawxid la, ba tawxid bi jeex tàkk insha Allah. Bu ko defee suba ñu commencé ci qissat yonent Yàlla Musa. Kon foofu lañ ko yemale. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.